À tous, j'espère que vous allez bien. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora, waaye tamit duñ bàyyi suñu mbokk yooyu noonu nekk Sénégal ginnaaw, yéen tamit ci ngeen bokk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may koorum jàmm, Yàlla muccal ñu ci feebar bi ñuy woowee coronavirus. Ñum dal ba pare, Yàlla neen Yàlla saafara feebar bi, waaye tamit ñum dalagul, yal na leen Yàlla muccal ci feebar bi nii. Duñ def lu dul nag dugg suñu concept bu bees bi nga xam ni Pendita daf ko réaliser sur YouTube, tijji chaîne am boobu noonu ñu koy woowee chez Pendita, nar cee def ay vidéo yu doy waar, ay vidéo yu intéressante. Dina ci waxtaane ci wàllum société bi, ci wàllu vie des couples, ci wàllu diine, ci wàllu éducation des enfants, waaye tamit dina ci wax ci wàllu économique bi. Mu nekk nit koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu thème yi nii yëpp ma bind. Ku ko bañ a raté nag, da ngay abonné ci chaîne YouTube am bi nga xam ni vidéo bu ñëw mën nga ko seetaan. Di leen ñaanal koorum jàmm, ñaan Yàlla yal nañ fi Yàlla teggil coronavirus bi, di leen ñaanal tamit ngoonum jàmm. Wasalaam.